Ah waaw, xam nga rek damaa sonnoon, daa am fu ma demoon côté yi rek.
Dëgg la.
Man tëdd ñëw na, xaaral ma ne xaaral ma tëdd nelaw tuuti.
Na nga def?
Waaw, maa ngi sant rek.
Ça va?
Waaw, naka yitte yi?
Ça va.
Alhamdulilah.
Sant bu baax.
Jàmm rek.
Waaye yow moom gëj naa laa gis.
Ah, maa ngi fii rek, gis nga ko de, man de maa ngi fii rek.
Dëgg la.
Xam nga rek dama nekk ci ay mbir rek. Waaw, waaw, xam nga rek nekk ci ay mbir, wax dëgg Yàlla moo tax ma ñàkk rek gis loolu fan yii.
Noonu la.
Xam nga rek liggéey bi.
Xam naa ne moom sama ñëw foofu dina la jaaxal trop. Ana kii? Nu mu tuddati sax?
Ah, maanaam, ah, soxna si génn na, génn na.
Man kay damaa bañ sax tudd turam.
Génn na, génn na, génn na, génn na, génn na dëkk bi sànq, waaw, waaw, waaw.
Dëgg la.
Xam nga seen tuur yeeg yooyu, maanaam fa la dem.
Dëgg la, dañoo bëgg àdduna nag.
Xam nga ñoom dañuy tuur yooyu rek wala dem ñoom seen tuur yi.
Waaw, dëgg la.
Jàmm, naka
xam naa ne moom sama ñëw fi moom dina la jaaxal trop. Xam naa ne moom xamuma gaa. Mais nag ci koñ bi laa dëkk. Toujours nga di ma romb. Heure boo ma rombee rek ma tax di ko sama sago. Keroog nag ma laajte, ñu ne ma fii nii nga dëkk.
Waaw, fii.
Waaw, fii man moom dama fii ñëw sax man. Waaye man daal yow, Ndour, lenn rek laa def. Bëgg la, loob la, aimé la. Maa la ko wax.
Ah, man kat nga nopp ma dina ma jaaxal lool de. Man kat seen raxas oto rek, oto rek laay liggéey de. Te nag naa la xamal leen de. Ay 25 rek laay raxasee oto. Boo ma ne danga ma bëgg nag dina ma jaaxal lool ak loolu may liggéey. Ak yow wax dëgg Yàlla ni nga mel nii dina ma jaaxal lool. Dina ma jaaxal trop.
Yow man ma romb la fi ngay raxasee. Leer na ma ne dangay raxas oto bi. Ñaar dërëm yooyu, juróomi dërëm yooyu man dama koo xool. Concerné wu ma. Xam nga dañ ne bëgg moom, man sa xaalis boobu man intéressé wu ma. Man yow mi sa bopp yow yaa ma intéressé. Loolu laa bëgg nga xam. Mais mbirum xaalis moom jël ko nga teg fële te wax man. Waaw, doo ma xool.
Ah, xam nga rek, Zéga nag man, téléstation bi nga wax kat moo ma xaw a tolération nii rek sama biir bi.
Eh, ma ne
rek moo xam nga man buggeel bi nga wax moo ma jaaxal. Parce que man loolu ni ma xoolee nii xool ma ban ba mu neex la rek. Xam nga wax dëgg Yàlla, xam nga ne danga ma dina ma jaaxal lool. Mënu ma la xool nag parce que man moom wax yi moom dafa neexu ko.
Lan moo nekk ci yow?
Ah, xool ma rek parce que man damay raxas oto te yow ni nga mel nii xam naa noboo ma. Leneen la kay
mel xool yow. Doo ma xool sax ni ma toogee.
Ah, waaw, waaw, xool naa la nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, da ngay sikki kay nag nga xool wala danga maa rus?
Ah, déet, rusuma la sax, c'est que li nga wax nii rek. Waaw, waaw, c'est que rusuma la sax, c'est que li nga wax nii rek. Ah, waaye nag boo ma nee bëgg nga ma dina ma jaaxal lool nag.
Waaw, oui.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Duma la ne sax Ndour. Xam nga léegi noo lay woowee? Bébé laa lay wax.
Bébé?
Waaw. Dama laa bëgg a ngéntewaat, delloo la ci say 18 ans, maanaam say 18 at.
Xanaa kay.
Maa la ko wax.
Ah, maa noo koy delloo yi?
Ah, ngéntewaat la rek nag.
Man damay delloo fi ma jógee wala?
Ma ne la, nañ ko séq rek.
Ah, sëg bu demee nag.
Dama laa bëgg, dama bëgg nga seet si ma.
Fan seen kër?
Waaw.
Ah, waaye déet waay, soxna si bàyyi may wax. Yow moom, yow moom def naa da ngay foo nag. Ma seet si la seen kër.
Waaw.
Kay.
Heure bu la neexee.
Xanaa
waxtu boo ko bëggee. Wala sax lenn. Man sax man nga permettre ma bokk man may ñëw seet si la. Xam naa ne jóg moom ci man sax la gën a yomb. Ndax man moom jaral nga ma lu nekk. Kon nag dinaa déplacé wu def dérangement ñëw ba ci yow.
Amul problème.
Maa la ko wax.
Yaay bañ.
Ah.
Yaay bañ, jeexale dinaa yaay bañ.
Fi mu ne nii.
Yaay bañ.
Ah.
Ñëwal rek.
Ñëw.
Xam nga nag man.
Waaw.
Jaaxal nga ma sax yow.
Ah.
Parce que man dama la, man sax maa ngi ko bëgg. Bi nga duggee laa la ko di bëgg la.
Ay waay, bu la xeeb doole.
Wallaay, wallaay.
Man boo fekk na ni miir naa man, daanu naa bu yàgg.
Yaay bañ.
Yegg naa teer.
Bilaay yaay bañ.
Xam nga nag nu may def?
Waaw.
Ma lay bàyyi, ma ñëw yegg kër ga.
Ah, toogal ma jënd boisson ak ataaya ñu naan, waaw, kii, toog, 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 Tuuti.
beneen yoon lay daal. Beneen yoon lay daal.
Voilà, kay.
Gis nga beneen yoon.
Waaw.
Maa la ko wax.
Eh, amul problème. Kon na kon naa la bàyyi rek.
Waaw, kon maa ñëw yegg kër ga.
Léegi xoolal, jaar bi.
Waaw.
Yaay bañ.
Xoolal. Ma la tuddee bébé, damaa bëgg nag nga tudd ma tur nag bala maa dem.
Yow.
Waaw.
Yow sax naa la war a tuddee sax. Ah, xoola, xoola, bàyyi ma tuddee la yaay booy.
Nga ne?
Sama yaay bay nekk fële sa Fatick.
Waaw.
Moom laa lay tuddee. Sama yaay booy.
Bég naa ci yow.
Yaay bañ.
Kon nag maa ngi ñëw de.
Oui, sama ndey.
Mbaa meroo?
Waaw. Déedéet, yaa teel doo mer.
Baax na.
Kontaan naa.
Kon nag dem naa.
Amul benn problème.
Doo ma bisu sax ma doog a dem.
Ah, waaye yow, soxna, soxna, yow dina xaa yéeme di.
Ah, yow tam nag loolu du dara.
Ah.
Waaw. Ñëw, kontaan naa, maa ngi ñëw dem.
Maa la gën a kontaan foofu. Waaw, man li ma jaaxal mooy, wax ma damay génn, wala man daa am lu ma jaaxal, kee jëlal na ma yére. Waxaguñu dara sax, kii ñëw naan naa ko flirté. Ay waay, jaaxal na ma lool. Waaye nag sama liggéey li, kii liggéeyu ndey la, parce que ba may jógee Fatick fële, xorom bi ma jox ma sangoo ko, moo waral lii yëpp. Xaaral ma bàyyee ko fi tuuti, en attendant les événements, mu ñëw ñu brûler conséquence bi. Xaaral ma bàyyee ko fi tuuti.
Yaay, Ami Collé mi ni muy séyee du noonu. Su ma sañoon day changer comportement. Xoolal kër gi, macha Allah, jëkkëram moo ñu ko tabaxal, Jëlee ñu ci baraax bi nga xamante ne chaque août ñu inondé. Wàcce yaayam, wàcce baayam, wàcce ay rakkam. Su ma soñoon Ami day changé. Ami du jàpp sax benn bés bu mu demee seeti ay gorom. Xam nga ne loolu rafetul. Te jëkkëram mu koy yónnee, ay gorom duñu gis, duñu dégg. Jëkkëram bu doon sa doom bu góor, xam nga ne doo bëgg mu def la noonu yaay. Ami dañ ko war di ko yedd muy dem njëkkeem. Dégg nga? Ñun Sénégal loolu lañ xam, ay jullit lañu. Gorob njëkkee dañ ko fonk, dañ ko war a fonk yaay.
Yow yaa xam lu rafet ak lu rafetul. Ah? Yow mi juddu barki démb moo njaay di rakk ci kër gi, yow yaa xam lu rafet ak lu rafetul ba di ma ko wax. Yow danga iñaan, iñaane ma man mii. Danga fekkewul démb nag ba ma nekk ak sa baay ca baraag ba. Sama gi juddu génn ma ci baraag bi, moo tax nga am looy wax yow.
Waaye nag yaay, rakk dina juddu ëpp a mag xel.
Yow danga am xel yow. Yow lii ngay wax xel la. Yow ma nekk ci baraag, sa rakk ji, sa mag ji màgg ba toll ni mu toll, doomi jàmbur jóge ci àll ba ñëw takk ko, defar ko loolu ak loolu, génn ma ca baraag, dugal ma ci étage. Car macha Allah, xoolal lii. Ah, yow nga ñëw ak nekk xale bu tuuti, di ci am leen loo ciy lijjanti ba di ci wax. Iñaan, di nga bokk nit ndey ak baay sax di ko iñaan, yow ko iñaan nga yow.
Foogoon naa.
May ma, may ma, amoo dara looy wax. Yow ku iñaan nga, ku soxor nga. Ségrégation nag mi ngi commencé ci bokk ndey ak bokk baay. Yow ba nga juddoo nduroog sa baay laa xam ne yow ku bon nga. Moom mu judd nag nduroog man rek, moo tax maa ngi moom nii. Sama digganteeg moom, kooku sa yoon nekku ci. La ma koy faral rek, la ma koy defal, kooku sa yoon nekku ci. Maa yee nag farak Ami. Ndax sa baay ca baraag la ma dugal, may xus su koñ ba, koy secteur ba ma dëkk, ñëpp a ma yab. Ndax baraag ba ma génn ca tey ji nekk fii di faax à cause de jëkkëram. Waaw. Ak jongeem nag. Dañ ni doom ja ndey ja. Kuñ ko wax dañ ni sa ndeye bon wala mu baax. Te man dama di ndey ju baax. Dégg nga? Ami juddu rek xoolal la ma koy wax, sama tànk yi nag lay aw. Yow nag toogal fii di wut lu sérieux, lu sérieux wul ba xool ma lii lu mu aseti. Li gone laa aseti. Musuwaar aseti. Xam nga lu ma daan ñandoo? Laytaay. Tey ma yor aseti bi à cause de sama doom ci. Xoola, nooy nepp ci bakkan. May ma jàmm yow. Amoo looy wax.
Man foogoon naa ne yaay su may toog di lay wax waxu Ami, du nii ngay réagir.
Amoo looy wax.
Du nii ngay waxee.
Waaw.
Comme que noonu la yaay. Baal ma àq. Xam naa li ci kanam rawuli bët.
Bon, mu naan baal ma àq. Dama ni doxal fooyi. Nga naan baal ma àq. Sama doom de fi mu ko kal. Li ma ko wax tànk. Xool ko. Billaay, Ami Collé moo yey. Ami fi mu jàpp na fa jàpp na fa sax. Waaw. Fi mu jàpp rek na fa jàpp. Ami moo yey. Iñaan bay bëgg a dee. Xale bi moo soxor. Ah, man nga xam ne léegi fu ma génn ñu naan disquette laa. Ah, damaa furi woon sama tànk yi di mel ni mbomb. Ami jële ma ci. Tey may mokkatu nii. Lay kii moo bon. Xaaral ba indil ma li ma Ami indil.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow moom wéet nga di.
Na ngeen def?
Oh, fii daa sori. Sonn naa de. Na ngeen def nag?
Alhamdulilah.
Ana Amina?
Amina dafa génn.
Dafa génn. Waaye lu la jot?
Dara, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Xanaa tànk yi la?
Dee wallaay, dara dalu ma, maa ngi sant Yàlla.
Su dee tànk yi la rek ma may la 20 rek nga jënd sollicité naan.
Ah, Ali Baba.
Eh, yow nag sama xarit nga, waa li nga cuub. Li nga golfa de moo fi des.
Ami Collé, yow lu la tax a jóg?
Waaw, man tata.
Ah.
Xam nga rek dama fee ñëwoon. Te xam ne sëy bu neexee, goro da cee war a bokk ak njëkke. Xam nga fan yii yëpp awma jot, man xaw ma génn. Léegi nag ma toog, sama xel nag yeddaat ma. Ma ne comme que Bas bëgg na ma, di ma defal lu ne, di ma yónnee lu ne, samay rank jooyatuma benn yoon ba ma xamee Bas. Samay rankoñ fompal na ma ko, fompal ko sama yaay. Léegi nag ma xalaat ne xam ne feccum liir bu neexee, day jaa téye ca mbagg ja. Moo tax ma ñëw fii nag pour seet si la, am lu ma la àndaale, ñu waxtaan rek nag. Lii ñuul ci soow mi ñu seppi ko, suukar soow mi ba mu neex, bokk kër séddoo ci kaas dinaa. Loolu dong nga ma fi andi woon. Te xam ne nag yaa jur sama papa chéri nag.
Ami Collé yow, Man damaa bëgg a xam ndax yow, ndax danga maa yab wala danga maa miin wala lan la. Ami Collé, ñàkk kilifa moo waral nga déplacé wu jóge sa kër ndey, seen kër sa amul kilifa. Parce que bu amoon kilifa, lii nga sol mel ni caga pont, caga bu jógee ponti, ñëw taxaw jàkkaarloog man, sol sa yii, ñëw taxaw naan da ngay nuyu ji sa goro. Yow ni ngay nuyu see sa goro, yow de bu ma amee goro dolli la.
Tante, ma fa ne yow tamit man xale laa, su ma defee yëfi xale dama ciy kontaan rek. Xam nga ne man 87 laa rek, ma war a def yëfi xale rek moo tax ma def ko, waaye du dara.
Yow yëfi ñàkk kilifa moo tax nga ñëw def nii, jàkkaarloog man ne man ngay waxal, waaye yow tooñoo ma sax. Yow bu fekkee dañ laa yebal pour nga ñëw yab ma, waroo maa yab. Yow waroo maa yab, ndax ay walaakaana ngeen, tekkiwu leen dara. Yow yaa sa yaay yéen a yab. Xamu leen cëru goro, xamu leen lu ngeen war a def ak lu ngeen warul def. Ami Collé, bu fekkee yow da nga ne xale nga, yow sa xale des na, doo xale, parce que ba doon xale nii nga defee doo ko defee, nga ne na da ngay ñëw pour kokkali ma. Yow man mënoo maa kokkali doom.
Ay tante, boo waxee
Ndax ba may jóg jógoo, man ba may tedd jur sama doom ji, may tedd di tedd ba jox ko mu paas dem tukki, booba yow jógagoo. Ami Collé, seetaatal sa bopp bu baax.
Tante nag, yaa ngi bëgg a mer.
Dama Xam nga lan laa la bëgg a yëgal?
Te mer nga ba pare.
Man li ngay wax waxuma ko. Du nga ne dafa am loo ma indil, la nga ma indil ak yow laa wax ngeen génn ci biti. Fii du seen place.
Tante nag, danga may déglu. Nit bu waxee ba pare day déglu. Su ba léegi yaa ngi wax, ma ni pat. Xam nga Yàlla dafa am lu mu wax. Gis nga Yàlla taal bu mu taal, sànni ci matt rek moo la war. Boo ko naree fay dangay sonn, sa loxo jeex, say ndox jeex, te du ma sa fay. Gis nga Bas moo ma aimé, ma aimé ko. Te gis nga li Olof Njaay wax nag, dafa am fulla de, te lu am importance la. Soow lu am importance la ci nit. Sa soow a lewet, sama soow yaay dafa saf sàpp suukar ak lem. Loolu dong la. Moo tax Bas gis ma rek, ma gënal ko ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko nag ay kawari bakkanam. Sama sëy bi kon yéen a ngi ci.
Da ngeen
di liñ mati toog. Yow mii yaa toogul. Waa sama ndey moom rek bàyyi ko. Man damaa ñëwoon rek di def si yëfi goro, yëfi jabaru doom. Léegi nag comme que dem nga tataam nag ba sa xol bi jeex, nga baal ma.
Ami Collé, dama lay laaj ndax yow mën ngaa génn sama kër gi abal ma ko wala mënoo ko?
Génn ba mu neex.
Waa abal ma ca biti.
Génn ba mu neex.
Abal ma ci biti rek.
Sa doom moom, sa doom ci boppam moom laay wër, man lay wër. Sa doom man rek la bëgg. Sama sëy bii nag ngeen jël di ko ëlli ëllee, di ko ŋawte ŋawte, yaa sa doom ji jigéen jooju mel ni rab. Soo amee la nga wutal ko jëkkër.
Sama doom bu
Sa doom jooju nga wutal ko jëkkër.
Fa ma ko doon wax su fa duggoon.
Munu leen a Sama jëkkër munu leen a yor, yor la yor
yor. Am dara lu ma naqari. xam ne ñëpp a leen ba. Ah?
May ma.
Xam nga ne baaxoo de. Billaay xam nga ne baaxoo. Dugg ci famille boo xam ne ñëpp a leen ba, yéen ñëpp a leen ba. Yéen na kenn nawlawu leen, kenn, kenn. Kenn nawlawu leen, mu ñëw dugg ci yéen. Xamoon na ne lii rek lii moom dina am. Waaye tànkam fii, billaahi ci samay waaw dina ci wëy. Ndax ba ma koy jur fekkee woo ko nag te sa ndey fekkee.